Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Alxaq Saabit, Alxaqu Saabit, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Mu mel ni xam naa ñëw nañ ci ñuy tëjee suñ silsila bi nga xam ne moom lañ doon def ci Daawuda Jaawara. Yaakaar naa ne lënt yim defoon yëpp jaar nañ ci comme niñ ko diggee woon. Dafa mel ni nag am na ci bu njëkk ba, xam nga moom ñaareel bu mu doon jéem a tontu, waaye daa mel ne daa gaawtu ànd ak ne lam tontu sax nag wax dëgg Yàlla boo ko digloo ree da lay jàpp. Xam naa daanaka waxoon nañu dañ ko tontuwaat, waaye tomb yam jaaran sax ba muy tontu daanaka jaaran nañ ci biir silsila bi, ndax waa ji da koo laaj ci mbirum al imam Malik, ne ko waa ji nee na yooyu wérut, waaye daa wër dem rek ma nga tartibul madaarik la wax, te nuqtatul xilaaf du wan ndax ma nga tartibul madaarik wala déet, waaye mooy ndax wér na wala wérut, ndax tartibul madaarik moom lu ca nekk te amul sanad du ko tax a wér. Kon maxallu nizaa moo doon asar bi wér na wala wérut. Te boo demee ci tartibul madaarik da nga gis ne asar ba Qaadi Iyaad indi lu ko sanad, te bu dee day tuxal rek mënoon naa tuxal leneen lu nekk ci Qaadi Iyaad lu aju ci zaahir ak baatin lu muy askan Malik. Bu dee day tuxal rek war naa mën a tuxal loolu, waaye xëy na bànneex moo ko jàpp, day jéem a kuy wër ay sikk la. Booy wër ay sikk nag boo gisee lu baax da ngay gëmm, boo gisee loo xam ne arrangé na ki nga xam ne nuru na lu arrangé ki nga bëgg a sikkal da ngay gëmm, boo gisee loo jàpp ne arrangé wu ko nga daal di koy tuxal, donte xam nga ne wérut, waaye yow ndax wér na wérut ñoru la, waaye na nga jéem a yàq derub jullit moo la yitteel, mooy doxe noonu. Buñ ko laajee nag tontu bu ruslu la ci xam-xam, xëy na nit mën na ko wax nag ci ay biiri nit ñoo xam ne ñoom xëy na yaa ñoom yéen a bokk jikko, waaye boo ko waxee ci kuy wër dëgg mu ne la ah man kat li ma lay laaj mooy ndax wér naa wérut te tontoo góoma ci. Xam naa bu doon ñuy wër dëgg xëy na loolu lañ koy wax, waaye moom day mel ni li leen ñor rek mooy na nga wax loo xam ne nuru na ne ab subha la rek ak nu mën a mel. Beneen bi nga xam ne ñëwaat na ci ñu ko koy laaj itam, ndax Muhammad ibn Abdul Wahab séddale na diine ñaari xaajam déet, comme ni ma ko waxee woon ne maanaam daa wax ne diine ñaari xaaj la, benn xaaj bi waa tasawuf ñoo ca nekk suufi yi, beneen xaaj bi waa fuqaha yi. Moom it daa sësal dem rek daal di ne gaa yi ñoo ne woon Muhammad ibn Abdul Wahab day takfir day nangam, léegi lu tax kon ñu ñëw ne daa séddale diine ñaari xaaj wax tasawuf nangam, wax yoo xam ne daanaka wax yu reelu la, ndax nit ki li muy wax ak la muy def mën naa bañ a doon benn. Nit ki mën naa wax ma sàmb ko ne ko def ma demba, waaye nag bu ñu nee la ne reconnaître na lii te moo ko bind ci ab téeréem, booy tontu da nga war tontu tontu xam-xam, da nga war tontu tontu xam-xam. En tout cas man gisaguma mu ne tasawuf baaxul, loolu moom gisaguma ko. An donte nag biddaa yu bari nag def na ko ni ki rey jullit ñi ci loo xam ne waru si leen saa rey, ak jël ay armée di dal ci kaw jullit ñi di leen rey, ñi fi bàyyi itam ñu ko ni di takfir jullit ñi, di leen yónnee ay risaale takfir yoo xam ne man yu ci bari war naa ko. Am na ci yoo xam ne sax ñoom seen bopp ñoo ko mool ci seeni téere, ñu doon takfir ad dawla al osmaani ak ñenn ñi ñu takfir ci jullit ñi, yooyu mu ngi ci seeni téere, ba ci sax ay kilifa yu mag ci asaa'ira yi, ba am na ci ñoo xam ne dañoo jaar ci seeni tur, am na ci ñoo xam ne kuréel bépp lañ far takfir, yooyu yëpp ñoo ko bindal seen bopp ci seeni téere. Lii may wax itam boo demee ci seen téere yi taarix yi nga xam ne ay Baay Faal Muhammad Abdul Wahab lu ñoo koy bind, maanaam ñu doon préparé jullit ñi di leen rey ak yooyu, ak yeneen ay njaaxum yu mu def ak juum ci pas-pas ak yu mu bind yoo xam ne dara wéru ci, même sax ay ahadis ak yeneen ay asaar ak yeneen njaaxum yu mu def moom xam naa ku ko doon lim moom doo fi jóge. Seen njaaxum yi ñuy wax sax moo leen ko yóbbu, mooy topp koo xam ne daa juum, mu naan la lii wér nga defee ne loolay wér te gëstu ba ca def ba ca war defuñu ko. Waaye buñ la laajee ay wax joo xam ne mu ngi ci téereb sëriñ da ngay war a dellu ci wax ji ndax ne moo ko wax wala wax ko, waaye lu tax mu naa nangam, loolu defe naa ne xaw naa xorom. Am na itam leneen luñ ko laajaat, mawqif Ibnu Taymiya ci tasawuf, Moom itam loolu moom jërul ma ci ñëw, ndax defe naa ci ñëw naa ci barki démb ba xama démb. Ak yi muy wax naa te Ibnu Arabi nangam ak nangam, Ibnu Arabi defe naa leeraloon naa ko noonu, naa ko noonu da jéem ko teg Ibnu Taymiya pas-pas, ndax xëy na daa defe ne moom Ibnu Arabi daa fas ay wax daf wujud ak ay yu demee noonu ca woo ca nam koy firee moom. Te ñun fa suñu loolu ñun dañoo jàpp ne yooyu wax néew ci zahir bi. Waaye loolu nag critique Ibnu Arabi yi nag tekkiwut ne da ngay critiquer tasawuf, wala sax mën ngaa fekk ay mutasawwif yu koy critiquer, ça dépend ci di ko nit ki dégg rek ay waxam. Loolu bokkut ak critiquer tasawuf ci boppam. Kon bu dee Ibnu Arabi al-Xaatimi moom am na ay borom xam yu ci am ab gis-gis, am na ci ñoo xam ne itam dem nañ ba ci kanam ñu deltuwaat ci ginnaaw ne dañoo juuman, ñoo xam ne àggoon nañ sax takk fiir ko ba yàgg ñu wëlbatiku génn ci mbir ma, xam ne dañoo gaawtu woon, waaye ndekete lañ façon ci Ibnu Arabi ak dëgg-dëgg mbir ma ndekete du benn. Keroog joxe woon naa ci misaal ku ci mel ni Shawkaani nga xam ne da koo njëkkoon a takk fiir, ginnaaw 40 at mu deltuwaat ginnaaw ci takk fiir gi. Te kat liir na téere yi gaa yi liir ay fusuus ak ay yu demee noonu, ginnaaw bu mu ko liiree ba noppi la génn ci takk fiir gi, daa di wax leneen. Loolu it te du moom dong, loolu it day am, maanaam des fois nit ki day defe ne lii li Ibnu Arabi wax, ginnaaw bu mu gëstuwaat gis ne ndekete daa juuman. Waaye de toute façon teg wax ci Ibnu Arabi yi tekkiwut ne rek boo ci waxee yow da ngaa wax ne tasawuf wérut, loolu gàtt xel la, gàtt xam-xam la itam. Li ma déggaat mu waxaat tamit mooy Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim tëggut tasawuf ak yooyu, loolu nag wax ju reelu la joo xam ne moom itam jëruñ ñu ci jaaral, ndax leeral nañ ko ci sunu xalqab démb ba sama bu barki démb bi ba indi woon ci ay béréb ba leeral li xeeti subahaat yi nga xam ne indiwaat na ko. Jaar nañ ci Ibnu Walid, Ibnu Rushd, jaar ci yaakaar naa Ibnu Aqil nga xam ne waa ji ñëwaatoon na ci subha bi mu doon jéem a indi tamit ci Ahmad Ibnu Hanbal, jaaraat nañ ci ba alimaamu Shafii itam dajji woon nañ li mu waxoon te indiwaatu ci firnde yi wane ne la mu wax wér na. Kon daal daanaka de ci tënk daal moom mooy waa ji mënta tontu. Kon loolu lañ mën a tënk ci waxtaan wi. Xam naa kon ñu amandi foofu. Ilmul kalaam nag daa wax ne dina ci ñëwaat. Man waxoon naa ko ne Ahmad deltu na ci ginnaaw, mu ne Moustapha dafa def foofu xama ak caay-caay xama lan ak lan. Xam naa maa ngi koy xaar ba mu ñëw ba mu leeralaat loolu. Xam naa ku dégg daal fu muy waxee ci ilmul kalaam ba ne Moustapha la ci wax wérul, maa li ma ñaan rek mooy nga yónnee moo jooyee, loolu rek lay ñaan. Bu ci nangoo débat yi man moo ma gënal. Loolu nag sàkkoon naa ko ci moom boobaak léegi war naa mat 10 fan, waaye nanguwu ko woon. Xam naa ne loolu nag lu xoromu la. Nit wax nga ne du noonu, waaye da ngay faaw da nga koy sori ba da nga koy leeral, waaye jàkkaarloo moom débat ci moom ngeen tànn waxtu ngeen jàkkaarloo ci moom, loolu moom doo ñemewoo ko. Faaw daal fa li ngay nekk rek naa li ma wax du noonu. Ndax defe naa mbir moo xam ne jàpp nga ne Moustapha da caa juum, te Moustapha moom proposé na leen nañ ci débat, yaakaar naa boo bëggee mu leer foog naa ne war ngaa mën a nangoo débat. Waaye daal moom daal faaw ci kër baay ngay ne ñu tëjal la buntu bi. Léeg-léeg nga def nii bopp bi xool ba xam tëj bi baax na am déet, balaa Moustapha jaare ci buntu bi fekk la fa. Ne tëj bu ñu tëjee buntu bi nag ba nga xam ne fi ne tëj nañ nag nga naan wala danaa ko dóor ci nangam ak nangam, daa di laxasaayu. Waaye laxasaay gi moom booy rewet sax bu bunt bi nekk rang yet wi rot. Daa mel ni ci loolu nga bëgg a wéy. Kon daal noonu la, waaye xam naa daal lu mu ci mën a wax rek nañ ma ko yónnee, ndax moom ay subahaat rek lay doon, ndax la wér moom man xam naa ko ci mbirum Ahmad ci ilmul kalam. Kon xam naa ay subahaat lay war a wax. Bu waxee ay subahaat nag nañ ma ko yónnee ma dajji ko comme ni ma ko daan faral di dajje. Kon xam naa li mu jotoon a wax moom jeex na. Am na yeneen audio yu ñu yónnee nag ci Mouhamadul Amin Diop, dégloogun ko sax nag ci mbirum ay tawassul ak yooyu, waaye xam naa ne la ay sëriñam di wax rek la daan wax. Maa xamul ne dañ am jotam ndiir, waaye bu ñu amee jot dañ ko topp comme ni ñu ko defee nii. Waaye nag bu ñu koy toppee xam naa silsila bu gudd lay doon, léeg-léeg jot gi la xamul boo xam dana ko mayam dit, ndax benn subha bu ci ne rek daanaka dana laajub xalq.
Waaye ñu ngi xool ba xam fekkee am nañ temps ci semaine bi ñu dañ ci ñëw incha allah.